Hadj Assane Gueye.
Observateur xëy dalal gan colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, di colonel gendarmerie bu àll traité. Nee na am nay saay-saay yu làqu yu bon yuy nasa xàllal yoon wi fii ci Sénégal, ay terroriste ca nag. Mu ne su président Macky Sall teelu te jóg gàntal seeni pexe, la xewoon ca Mozambique mën na fee xew. Observateur ne ko donte nag coronavirus a ngi fi it, koppar yu bari président Sall def na ko ngir gunge l'armée gi, yokk ko ndëgër lay. Colonel Ndaw mel ni ku naan mooyey, ndax nag mu ne yemul ci l'armée gi rek, ba ci gendarmerie ci atum 2012 ak léegi, nguur ak président Macky Sall noonee la taxawee, yokk ngànnaay yi, yokk brigade yi, yokkit lu ci mel ni payoori takk der yi ak seeni ndàmpaay. Muy lu am solo, ndax nag mu ne su weesoo Sénégal sàmm gum war a sàmm njariñam, xeex ak drogue bi, pétrole bi ak gaz bi, naka noonu terroriste yi wër Afrique sowu jant. Sénégal koom gu rëy la dëgmal, muy pétrole ak gaz bi, kon faaw mu ami jumtukaay ngir sàmm aar boppam. Ci gàttal, su président teelu te jóg daal, mu ne la woon ca Mozambique, maanaam ay jihadistes yu juux ca diwaan yenn yi di faat nit ñi mar de yim. Sénégalais yi ci seen boppit mu ne war nañoo xippi seeni bët ca gën a nag moytu bu baax, ca xam ni terrorisme du mbir bu naan cëppit juddu, faaw mu am fu mu langaamu, maanaam problème lay xaar ca Sénégal. Nag war nañoo gën a dooleel jën yi nga xamante ni ñoo tee réew mi, muy ay wàllu valeur, tolérance religieuse di xajwante bi ci wàllu diine, naka noonu it ñàkk xeexoo gu fi am ci wàllu waaso, ñëpp ñii ay doomi ndey lañ, doomu bàjjan, naka noonu it wàllu kalante. Loolee colonel Ndaw di njort nag di ay saay-saay yu yeeru Sénégal, ndax kilifa yi seen bopp xamee nanu ko ni du ñàkk xëy na ministre Sidiki Kaba mi ñu dénk wàllu l'armée gi su waxee tey ñu xam ca dara. Tey moom Sidiki Kaba mooy janook taskatu xibaar yi, war a ubbiwaat ndaje yëfi gouvernement bi jógte woon ayu bés bu ne ci alxamis ji ngir waxtaane tolluwaay réew mi ca mbas mi taxoon ñu aj ka. Les Échos ne Sidiki Kaba dina présenté mémorandum, waxit ci wàllu bilan gendarmerie. Yéenekaay bi dafa laaj nag ne ndax ñi taxawoon ne ay bandi di jëflanteeg gendarmerie dal ci yenn brigade yi, ay daan dina tegu seen kawam déet. Macky Sall ak terroriste yi yëglu, waaye Macky Sall it ak mbaboor bu riir wutali ko ndax wàllum xëy ak ba mu fi waxee waxi milliard boobaak léegi. Source aané waa Jolof ñoom daanaka jamono yi Papa Noël la ñu jàppee président Sall, ndax demande yu bari yu taw ca diwaan ga ba keroog 6 fan ci weeru avril bi, xayma nañu fa 2204 ñu ne projet yu nu fa taxawal ne ay demande. Wàllu càmm gi gën caa ràññiku, nde am na cay demande ci wàllu càmm gi yu toll ci 1261 projet yu laaj koppari gunge 4 milliards. Ndaw ñi nag tàggat leen dina leen gën a jàppale ci seen wàllum xëy. Le Soleil ne ci wàllu woowee formation professionnelle am na ca ndaje ci njiital président de la République bu ñuy amal ci réew mi ci njeextalu weeru juin. Kër gi di DER, kër geneen ngir taxawu gunge ci wàlluy koppar borom projet yi, ndaw ñi rawatina, ak ŋàññ yi ko ñenn ñi ŋàññi. La Témoin ne ñoom waa DER liggéey bu am solo la ñuy def ca nag ñu ne la ñuy yeyee askan wi du ci ay wax waaye ay xayma. Ci 3 at dong, yéenekaay bi ne 80 milliards génne nanu ko ñoom DER, 106 000 doomi aadama jariñu ca. Jamono yi ñu ne DER nga ca programme bu ñu duppee PAVIE, programme 74 milliards yu 17 milliards génn ba noppi ne financement. Sud Quotidien moom di càmbar ak may gët président Sall ak i farandoom. Yéenekaay bi dafa laaj ne mbaadu dañoo teg xaat ca yoon wa mbiri troisième mandat ngir doxal ko. Li waral laaj bi tukkee ci yéenekaay bi mooy meeting yeeg transhumé gi fu ne jamono yi. Boobeeb doxalin nag kenn ci ñoom sax di Alliance pour la République rafetlu ko. Ci Observateur moom chef de protocole Abdoulaye Diouf Sarr di responsable APR it ca commune bu Wakaam di Abdoulaye Thiongane mu ne meeting yeeg mbumbaay yi ci jamonoy mbas mi ak askan wi nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi ciy jafe-jafe wàllum dundin du lu jaadu, du lu rafet, ci gàttal ak beew la. Wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, banqaasu Amnesty Sénégal ni kilifa yi doxale ci fànn woowee du lu leen yey. La Tribune ne ci ginnaaw lanu teg ci rang ba Sénégal, ndax ñu ne li ñuy jëfandikoo doole fii daa bari, ëpp sax jalgati liberté yi ci wàllu expression, wàllu opinion, wax sa xalaat, ay kaso yu fees dell, na ko noonu it xale yu nu yàkkataan ak it ñu ne suufi jàmbur yu nu fi akimoo. Laas fësale nataalu Seydi Gassama ne Amnesty joxoñ na bu baax Sénégal. La ci ñuul rek mooy Seydi Gassama ki gaayam dañoo làq ñu ne góor jigéen yi tiire ci nguur gi. Enquête feneen la gën a tey ci wàllu taxawaay muy ilimaan ak palin wi Sénégal ak ñenn ñi ci raxlu ci bokkul ndax njariñal bopp léeg lenn ci suukar lu ne ca ndox mu tàng ma jaral leen naan gi. Imam Seen Kadi bu Ndakaaru ne métier ilimaan rek ngay gis bis bu ne am ñu ca rax. Imam Kanté moom la muy tiit mooy wàllu parparloo gu mitti goo xamante ni mun na dem ci wàllu fippu, naka noonu it wàllu fitna. Enquête moom ne diwaanu diine yi nag li nu ci may jàmm, li waral tan gi foofee mooy wàllu ilimaan, xalifa yi tedd yi ñooy def tànneef li. Ñu jeexale wàllu làmb ji ak fippub njiital amateur yu Sénégal, président Doudou Diagne Diecko. Ci sunu làmb mu ne Eumeu Sène ak Lac 2 daal moom bëggatunoo am combat bu ni mel, doy na sëkk. Eumeu Sène ci Les Échos ne keroog ca diggam ak Lac 2 dana ko xon gàllaaje ko jàpp ci gàttal mystique. Sunu làmb moom Ama Baldé la fësale muy waajal diggam ak Modou Lo. Yéene kaay bi ne la ko ay mbokkam yàpp ak i entraîneur am mooy bu keroogee diggam ak Modou Lo na ko jubbanti, dóor ko daan ko.